Transhumant te ñoo bañoon transhumant.
Merci beaucoup.
Ma cabaxal boobu.
Bamba, da ngay bul ndawtal.
Non, jaay nañu fi ma Buuba de, ma Buuba ministre de l'agriculture, jaay nañu fi de. Ba gars yi daan non na ren bay bi moom du am benn jafe-jafe. Bay baa ngi nii boobu ba léegi baykat yi ma ne jaay bi daal ñu bàyyi jaay bi. Beneen bi aussi mooy man ma dëgg mosuma am mbetteel si Pastef ak nu ñuy doxalee au pouvoir. Parce que man ne woon naa la da du ma bett, mais bii dina ma bett.
Lii de li nga def mooy buru.
Bii dina ma bett mooy bu fekkee ne ma burul foofu, su fekkee ne Fatou, su fekkee ne bii yi ñuy wax dafa am, dina ma bett. Xam nga tax? Parce que ñoo toogoon ndeysaan doon waa militant Pastef bi di ñaawlu Macky Sall dam daan doxalee.
Surtout loolu.
C'est-à-dire man foofu la laa bëgg laajte rupture bi ngeen doon wax, xanaa da ngeen ko mujj bàyyi.
Animaux.
Parce que da ngeen waxoon ne yii fi Macky Sall di def, ah, billet yi, li nga xamante mooy billet màkk yi, billet avion yi, alalu askan mi ngeen jël di ko parce que su ma déggee billet yi, lii moom wax dëgg Yàlla bëggoon naa ñu leeral mas bu baax. Su ma ko déggee dama si am choc. Choc bi mooy man li ngeen ma jaayoon si changement, si jub jubali jubbanti, si li nga xamante ne mooy bu ñu ñëwee yëpp dina soppeeku, suñ ñëwee di nga xamante ne ñun alalu askan mi kenn du ko pasar pasare, c'est-à-dire yii dina ma jaaxal. Te yii nag bokk na si li nga xamante ne mooy déception fii la commencé. Parce que ñu bëree ba dañoo foogoon ne parce que bu ñëwee si kaw la jëm. Waaye tey ay bis répété ngay am, maanaam dañuy répété rek li nga xamante mooy kade li muy wax nii moom la fi gars yi doon def, mooy da ngay falu commencé woo ñenn ñi ñu ko ñëw jàpp si, ñenn ñi dugg si ay transhumance, ñenn ñi jaar si ay coalition ba mën a dugg si yow. Bi waa Pastef ñëwee nag ñu foogoon ne la fi Macky Sall defoon dañ koy France dàq ko, la fi Abdoulaye Wade defoon dañ koy France dàq ko, parce que am na ko toogoon di wax sax loolu lépp système bi la woon, te bu ñëwee dañuy faax système bi. Mais dafa mel ne système bi daal dem ba am doole nekk li nga xamante mooy sur système bi nag dafa mel ne double système la ñu dund fi doon nii.
D'accord, merci beaucoup Bamba.
Double système.
Alors
nañu xam nga fi ma doon bëgg a daanelee kii.
Ah, daaneel ko woon.
Ah, bu la neexee
daane la, waaw, daane la, daane la, daane la. May naa la.
Bàyyil ma retiré.
Cheikh Tidiane moo la këf.
Bàyyil ma dem.
Cheikh Tidiane la, lépp moom la, daane la.
Cheikh la rek, garaawut.
Non, daane la.
Xam naa sa taan xat na.
Sujet point bii di ñëw 2 minutes la si am, daane la.
2 minutes jëlal.
Non, jëlal, garaawut.
Kii 2 minutes lay wax bii parce que temps bi jël na temps jëlaale sa Ah, jël na temps jëlaale sa temps.
Bàyyil ma gérer waale la sa temps, doxal. Demal.
Cheikh Tidiane, si yow laay mujjee sax yow. Abdou Nguer, si yow laay ñëw. Yaa ngi koy wax sànq ba tey El Hadj Diouf ak ni ñu dalee ci kawam. Gis nañ fédération sénégalaise bu football démb communiqué bi mu amal daal di mel ne kuy dédire ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Diouf, maanaam weddi lépp li nga xamante ne wax na ko si mbirum terrain yooyu nga xam ne joxoon nañ ko joueurs yi ak yi ni mel. Waaye ñoom itamit dafa mel ne club des avocats yi ci Maroc ñoom itam tontu nañ leen tontu bu saf sàpp, ndax Abdoulaye Fall, président fédération bi, ak kàddu ya mu yëkkati ca Bambey tax na ba ñoom ñu ne dañu sentir ni que vraiment moom dafa offense, daf leen a offensé, que dafa voilà ak diffamation, ba sax nee nañu dinañu entamer ay procédures judiciaires yoo xam ne daanaka li nga xamante ne moom mooy les articles yu nekk ci li nga xamante ne mooy code football yeeg yi ni mel, moom moo ko dal di FIFA, CAF ak yooyu ñoo koy dal di condamné. Est-ce que tey mënuñu dem ba àgg foo xam ne sax Sénégal ak sanction yi ñuy wax ak yi ni mel yii nii mën na indi sanction yu gën a lourd?
Xam nga Abdoulaye Fall moo jiit, moo nekkoon trésor. Barki démb nee naa bu réew mi normaloon fu Farba Ngom ñoom tëdd, Ablaye Fall day tëdd seen wet, ndax sunu waxuma nag daa jël, waaye sunu xaalis trésor lañ ko doon dénk te mu jiite woon ko. Sunu xaalis nee na mes bañ jàpp ci nit te moom lañ ko dénkoon. Munu ma laa dénk samay koppar, koppar yi dem, ma jàpp keneen te yow du ma lijjanti say mbir. Yàlla dogal mu rëcc ca trésor, mere nañ Augustin Senghor, équipe bi een nañ ko dem jël Abdoulaye Fall mi dénk ko fédération bi, def nañ musiba naaru laay. Kii daa jaawale fédération bi ak parti Pastef gannaaw ba mu jugee APR. Dafa jaawale fédération bi ak parti Pastef, parce que communiqué bii rek ki ko signé ku manqué courage la. Góor nag bu ca courage des jeexee.
Desetul dara.
Deseetul dara. Fait Dakar le 25 février 2026, le secrétariat, ma secrétaire de.
Secrétariat.
Le secrétariat général. Dama bëgg ñu wax secrétaire général ak secrétariat général, lan moo leen
Mooy différence bi? Waaw, différence bi mooy secrétariat.
Secrétariat.
Ñëpp la.
Ñëpp la rek, bureau ba.
Kan la ci?
Kenn xamul pour l'instant.
Secrétariat nu mën a nekk général?
Ku ne daa cof rek.
Secrétaire général, mais secrétariat général.
Mooy bureau bi.
Kan la ci bureau bi?
C'est vague.
Loolu la ñuy wër. Hélas. Kan moo tontu hélas ci bureau bi?
Ci bureau bi.
Kan moo tooñ hélas sax laay wax ci bureau, parce que du tontu, dañ koo tooñ. Dinaa ci ñëw léegi. Kii lii kan la? Ñi ku ñu manqué ko Ablaye Seydou Sow nag laay interpellé, moo ak Ablaye Fall ak ñoom ñëpp. Kan moo def jëf ju ñaaw ji? Lii jëf ju bon ju ñaaw la, ndax tooñ la.
Yëfi saytaane la, yëfi fii parapaj la. Comme xamaguma ku ko bind nag, dama koy généraliser.
Boole leen ko.
Ñoo waaw, lii yëfi fii parapaj la. Xam nga lu tax? Hélas, ba mu taxawee, fan la taxawoon? Ca soirée ba. Lan la wax? May leen Youssou Ndour jàmm, may ndax moom ak état, ñun ñoom ak état. Waaw, ba muy wax dafa soirée ba, kan moo ko organisé? Fédération bi wala ci siège fédération bi lañ doon soirée? Fan lañ doon soirée? Youssou Ndour de moo da tëggub soirée ne ku am billet ñëwul dugg. Hélas, lijjanti billet wala dañ ko invité mu dugg, wax fa ay waxam. Waaw, yow fédération sa yoon da cee newul sax. Xam nga ne li Hélas wax engagé wu leen, boobu lañ ci waroon tëj seen gémmiñ. Comme yow li Hélas wax yow engagé wu la, waxee wu ko ci sa tunnel de communication, waxee wu ko ci sa organe de communication, waxewu ko ci sa paas. Xam nga la Soleil mais yàpp réew mi, yàpp leen yéen ñii waa réew mi ba jël organe ba di ma ci tontu. Fédération bi noonu la yabee kullu képp xam ne yaa ngi def, yaa ngi bokk ci fédération bi, moo xam club nga, loo mën a doon ci réew mi laa wax te tënk ko foofu. Fédération bi yàpp nañ la ba bind lii ci El Hadj Diouf, ba pare bind ko signé, maanaam binde ko ci fédération bi lañ ko bind. Maanaam ci gàttal, ca kasewu fédération bi, ci logo fédération bi lañ jël tooñ Sénégal yi yépp nag. Mboolem koo xam ne am nga cër ci football bi, ñii tooñ nañ la, groupe bi tooñ nañ la, xamuñu kan la nag, comme ab groupe lañ. Tooñ nañ la ndax lan? Dañoo dem attaquer El Hadj Diouf, wax seeni wax yi, wax yi dof. Te El Hadj Diouf, wax dëgg Yàlla, ba muy wax waxul jëm ci fédération bi. Wax ay waxi boppam la wax moo Youssou Ndour. Waaye pexe Ousmane Sonko, Yàlla bu mu jib ci Youssou Ndour. Leen wax amin bis buy pexeem jubee. Xam nga barki dem ootal nañ fi Birane, xaw a xëcc kara karal noonu, def contrôle judiciaire ne ko ñibbil. Lañ ca bëggoon amuñu ko. Yàlla bu seeni pexe jub ci ñoom. Hélas, la muy wax xam na ko. Beneen bi, hélas, bi mu taxawee ñuy teeru gaynde yi, ñu tàllal ko micro, lu mu wax? Terrain yi gaynde yi, jour yi ma gis nag naru ñoo delloo naar bi xoromam. Ah, hélas waru leen gën a gore. Hélas néewul samay terrain de, dana terrain xale yi. Te am na xale yi ñëwoon daaw jéeg, ñëwuñu ren.
C'est vrai.
Hélas ñooñu la taxawal. Fadiga kenn waru ko ci woon a jiitu, ndax ñoom ñëpp ca Macky Sall lañ ñëwoon. Fadiga nga may dégg tey nag, bu xoolal tey bu Macky Sall dem rek, ku ne di jaay yëfi goree di. Ablaye Seydou Sow bi kenn waru ko ci woon a dégg ca, kenn waru ko woon a, maanaam kenn waru ko ñoon ñàkk a dégg ca teere gaynde ya. Moo ci waroon a njëkk a wax. Ndax kilifa ga fi jógee di kilifaam moom Ablaye Seydou Sow, Macky Sall di kilifaam moo leen ko joxoon. Ablaye xam na lépp, na génn leeral askan bi. Ah, ku nekk nag di piis waa Pastef bu ci bokk nag, yaakaaruma Ablaye nar cee bokk, parce que keroog gis naa ko mu def acte boo xam ne te moom Ablaye acte bu manqué courage la. Cheikh Thioro Mbacké bokkul ci fédération bi. Bambey keroog bi ñu demee, Thioro Mbacké bi mu ñëwee, Ablaye Seydou Sow jóg jox ko siège bi mu toog. Yow ñu fekk la ci sa liggéey, yow nga bokk ci fédération bi, nekk ci kilifa, benn waay boo xam ne du ci tus nga xam daa waroon.